Ak waxtu wi ñu toll, muy lu aju ci fiqhu tarfih, te mooy féexal sa xol ak ni nga xamante ne noonu la ko lislaam gise. Xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek, dañuy tënk ci lu gàtt rek ci ay yëngutoom. Mu jànge alquranul karim ci diggante Mbàkke Bawal ak Daaru Salaam ak Touba. Kon foofu noonu, ci diggante boobu noonu, foofu la jànge alquranul karim. Waaye nag ci biir Touba tamit ci la tàmbulee njàngum xam-xamam, jaar ci daara ji nga xamante ne mooy institut Al Azhar. Foofee fa la jànge ba am fa shahada al ibtidaiya, te mooy certificat d'études primaires. Ginnaaw bi nag la jóge foofu ci Touba dem fële ca Louga, ci daara ju mag joo xamante ne ñu baree bari jaar nañ fa, muy alxanafiyatu. Foofa tamit fa la jànge ba amee fa baccalauréat. Ginnaaw bi mu amee baccalauréat ci la dem Ndakaaru ci université Cheikh Anta Diop, dugg foofu moom tamit jàng fa ba am fa ash-shahada al ulya li dirasat al français, te mooy diplôme supérieur d'études en française.
D'études de français.
D'études en français.
Diplôme supérieur d'études de français.
Diplôme supérieur d'études de français. Kon diplôme boobu noonu moom la am ci université bu Cheikh Anta Diop. Waaye nag yemul ci loolu, mu duggaat ba tey encore ci jaamiatu Afi, muy université bu Afi. Foofa tamit mu jàng fa ba am fa moom tamit licence ci wàllu management des affaires internationales. Waaye nag yemul ci biir njàng moomu kese. Ba tey tamit bokk na ci ay activité am gépp kuréel goo xamante ne gis na ne ñi ngi yëngut ci loo xamante ne luy tasaare diine ji la, luy defar askan wi la, kuréel yooyu tamit dana ca def kemtalaay kàttanam. Am na ci kuréel yoo xamante ne bokk na ci, mu nekk membre ci bureau exécutif bu jamiyatu kawadir al muridiya, muy association des cadres mourides. Moom membre la ci association boobu noonu, bokk sax nag ci bureau exécutif bi. Waaye nag nekk ba tey encore njiit ci rabita al islamia li démocratie wal axlaaq, muy ligue islamique pour la démocratie et éthique. Moom mooy njiit li ci rabita boobu noonu. Kon lii lenn la rek ci ay yëngutoom. Waaye nag ñu xam ne moom tamit yemul ci njàng mi kese ak di yëngutu ci biir association yi, waaye nag bindkat la, ndax am na ay téere yoo xamante ne bind na ko. Am na ci téere yoo xamante ne fii ne ñi ngi koy waaj a imprimer. Ñu ñaan Yàlla defal ko ci tawfiix ci téere yooyu nga xamante ne bind na ko ci wàllu mouridisme, incha allah. Lii tamit bokk na ci ay yëngutoom, mooy di animer ay conférence ak di bokk ci ay jotaay yoo xamante ne ay boroomi xam-xam ñoo koy amal ngir tasaare diine ak yee nit ñi ci loo xamante ne lu leen jëriñ la àdduna ak alaaxira. Kon ci tënk rek, lii mooy kii mooy ki nga xamante ne moom lañ dalal fii jotaay bi tey. Ni ma ko waxee ci njëlbéen, mu fas yéene ànd ak ñun ci fiqhu tarfih, te mooy féexal sa xol. Loolu nag lu mat a bàyyi xel ci ab jullit, bu fekkente ne dagan na ci ab jullit, naka la ci ab jullit war a doxee, fu mu ci war a tàmbalee ak ci fu mu ci war a yem ak naka la ko war a doxee doxale. Loolu di ay tomb yoo xamante ne yu mat a bàyyi xel, yu mat a xam la. Xam naa ne tomb la boo xamante ne bu am solo la. Li ñu def rek mooy wala ñu koy jox kàddu gi, dañuy fàttali mbokk yi rek ne incha allah suba ci talaata ji danañu fas yéene ànd ak suba ci talaata ji incha allah danañu fas yéene ànd ak sëriñ Cheikh Ndigal Fall ci al adab al mardi, te mooy yar ak teggin. Bu dee ginnaaw suba ci àllarba ji, ñu fas yéene ànd ak Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Abdul Xaadir ci xikaayaatu saalihin, te mooy nettali gaa yu baax yi. Bu dee ci alxames ji incha allah ñu fas yéene dalal Sëriñ Mamoun Mbacké moom Sëriñ Mouhamadul Fadil ci atasaamuh, te mooy yaatu dënn. Bu dee ci ajuma ji, ñu fas yéene ànd ak Sëriñ Modou Joxaane ci inshaadul xasaid ilmun aw shu'ur, te mooy daaju xasida ndax xam-xam la wala yëg-yëg la. Bu dee ci dibeer ji, ci samedi ji, te mooy bis bi nga xamante ne moo mujj ci ñaareelu ay bis gi, ñu fas yéene dalal docteur Jim Darame ci inayatul mashayikh al qudama bil quran al asbab wal mazahir, muy sonne gi nga xamante ne suñ mag ñi fi jiitu sonne woon nañ ko ci alquran, lan moo ko sababoon ak lan la jur. Kon loolu mooy programme ñaareelu ay bis gi. Kon li ñuy def rek mooy dañuy jox kàddu gi Sëriñ Souhaïbou Mbacké ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la fas yéenee ànd ak ñun tey jàngat ko. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
A'uuzu billahi min ash-shaytaani rajiim. Bismillahi arrahmaani arrahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi ajma'in. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, mu leen di nuyu ci nuyooyu lislaam yi gën a tedd, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi sang bu baax bi nga xamee ne moo nekk ci bërëb bu tedd bi di Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikh Ibrahim, nga xam ne tey moo fi wuutu baayam bu baax boobu ci amee mission yi nga xamee ne ñoom la ay baayam ak maamam amee woon. Ñu ngi koy ñaanal borom bi jalla wa ala mu yokk ko fan te yokk ko wér, ba li mu bëgg a liggéey lépp ci lislaam mu àggale ko comme ni mu ko bëggee ak sagoom. Ni ko doon tamit di nuyu bu baax ak a sant muassasatul Wafa ci liggéey bu rafet bu am solo bi nga xam ne moom lay def, te ñu man ne sax moom dafa bokk ci muassasaat yi nga xamee ne ñoom ñoo njëkk a def lu mel nii ci réew mi. Bañ ko tàmbalee def yàgg na lool. Bërëb bu tell bi, bërëb bu sell bi, ay boroomi xam-xam yu bare bari jaar nañ fi ak ay gëstukat. Xam-xam bu nekk, tomb bu nekk traité nañ ko fi, mu am njariñ lool. Ba tax ndax loolu am ñeneen ñoo xam ne roy nañu ci ñoom bay def yu mel nii ñoom ci seeni jàkka. Kon loolu ñi koy taxawee ñu ngi leen di sant bu baax te yéen ñaanal borom bi jàlla wa ala mu may leen ak nangu. Tey nag dañu ne woon dañuy waxtaanee benn tomb boo xam ne dafa aju ci wàllu féexal xol, mooy ñu mën koo tuddee fiqhu tarfiih. Suñ ko doon tekki mooy fiq boo xam ne dafay jàngale naka la ñuy féexalee xol, lan la ca alquran di digle ak lan la cay tere, ak lan la ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di digle ak lum ciy tere. Ci loolu nag, ngir jàngat tomb bu mel noonu, dana am ay tomb yoo xam ne rek danañu ci jaar ci waxtaan wi. Bu njëkk bi mooy dañoo wax fiqhu tarfiih. Kon danañu xamle loolu mooy lan mooy fiqhu tarfiih, lan lañ ci jublu suñ ko waxee. Ñaareel baat, ku ne xam ne ne doomu aadama moom mooy féexal xolam. Kon doomu aadama boobu di féexal xolam, moom lan moo ko composé ba tax léeg-léeg mu war a féexal xolam. Ñetteel baat, danañu wax suñ jógee ci loolu lan mooy cosaan ci féexal sa xol, lan moo ciy cosaan. Bu ñu jógee ci loolu tamit ñu waxtaan ci lislaam ak yaatu gi mu yaatu ak jàppandi gi mu jàppandi. Buñ jógee nag ci loolu ñu def ay taxaw seetlu yu am solo yoo xam ne mënta ñàkk ñu def ko ngir ñu mën a cadrer bu baax tomb bi ñuy waxtaanee. Buñ ca jógee nag ñu waxtaanee charte, maanaam condition yi nga xamee ne moom moo war ci ka nga xamee ne mooy féexal xolam. Condition yooyu yan condition la, maanaam mooy charte yi.
Buñ jógee ci loola nag ñu wax bu ñu ko waxtu yu mayee nit ki bakkanam aajo gi ma aajowoo léeg-léeg muy féexal ab xolam ba tax mu gën a mën a sawaraat ci jaamu Yàlla. Suñu jógee nag ci loolu ñu waxtaan ci féexal sa xol ci événement yi bu xewee, loolu la ci lan la ci lislaam jàngale. Bu ñu nag jógee ci loolu ñu waxtaanee nag loo xam ne naan lu ay di jàmbat, mooy loo xam ne xew-xewu jamono la, comme ni ko ki doon introduire doon waxee léegi. Ñu gis ne jamono ji ñu toll xew na lool, te ñu gën a bari ci nit ñi rawatina ci waxambaane yi dañuy jeng jëm ca. Léegi yooyu noonu ñu jeng di ca jëm di ca féexal seen xol, loolu ban atte la ci lislaam di atte? Lu mel ne fo yi gone yi di fo, moo xam ci ay film yu ñuy seetaan la wala ay jouet la yu ñuy fooyee, wala lu mel ne am football ak yu ni demee. Ñu wax ca li nga xam ne moom la ci borom xam-xam yi wax. Kon ci tomb bu njëkk bi nga xam ne moom la ñuy tàmbalee ci wax lan mooy fiqhu tarfih. Bu ñu ne fiqhu tarfih nag, ñaari baat ñoom ñoo composé jumla boobu, muy baatu fiq ak baatu tarfih. Fiq nag bu ñu ko waxee ci làkku arab, li muy firi mooy ak dégg. Ak dégg lay firi ci làkku arab, comme bu ñu demee ci alquranul karim ni ko suñu boroom waxee ci qissab yonent Yàlla Shuayb, qaalu yaa Shuayb ma nafqahu kasiran mimma taqul. Ma nafqahu ay ma nafhamu, mooy li ngay wax lu bari ci li ngay wax xamuñu ko. Wala ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ba muy ñaan Yàlla ne ko na fecc làmmiñam ba soo waxee ñu mën a dégg wax ja, waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, da nga fecc sama làmmiñ ba su ma waxee ñu mën a xam li may wax. Kon baatu fiq li muy firi ci làkku arab rek mooy ak dégg lay firi. Ñaar baat dana firi al ilmu, mooy xam-xam, dana firi xam-xam. Comme ci alquranul karim bu ñu delloo ci aay boobu nga xam ne ci la borom bi subhanahu jalla wa ala di diglee ne jullit ñi kuréel bu nekk war naa am ñum yabal ñoo xam ne war nañu dem jàngi ba dégg diine xam ko, ndax bu ëllëgee ñu dellu fañ newoon mën a waxtaan ak ñi leen yabaloon, jàngal leen ñoom lañ jàng. Fa lawla nafara min kulli firqatin minhum taifa li yatafaqahu fi diin, mooy li yakunu ulamaa fi diin. Kon mooy fiq day ba tey day firi al ilmu. Loolu mooy li muy tekki ci làkku arab. Bu ñu ko waxee nag ci ñu ko boroom xam-xam yi di déggee, mooy ñi nga xam ne seen xam-xam dafa aju ci wàllu fiq. Am na ay xamle yu bari yuñ ko xamle, waaye rek mën nañ cee jël benn xamle, mooy ne mooy fiq bu ñu ko waxee mooy xam lépp loo xam ne dafa aju ci li mu kàllaf mi di jëf. Mu kàllaf mooy kuñ togg jëf. Lépp loo xam ne sharia da ko koo sant mu war koo jëf, te loolee nekkul ci xelam, ajuwul ci xel, maanaam ay jëf la, ay action la, moo xam loolee dafa dagan wala dafa araam wala dañ koo tere yu mel noonu. Loolu xam googu noonu, loolu moom la ñuy tuddee fiq ci istilahul fuqaha, mooy al ilmu bi af'alil mukallafin ash-shar'iyya duna al aqliya. Kon aqliya yi bokku ci. Loolu nag moo xam dafa nekk ci taxliil, ci daganal dara, wala ci taxrim, wala ci araamal dara, wala ci xasr, ci aaya dara, wala ci ibaaxa. Kon loolu mooy baatu fiq. Bu ñu waxee nag baatu tarfih ci làkku arab, li muy firi mooy mi ngi jógee ci rafaha. At tarfih mi ngi jógee ci rafaha. Rafaha bi maana at tasliya wa itrabul xaatir, mooy di féexal sa xol ak di def loo xam ne nii day tax li nga ameen ci ay njàqare wala li nga amoon ci ay tristesse yooyu nga mën koo dindi. Loolu lay firi ci làkku arab. Baatub rafahiya ci la jógee. Day nit bu doon liggéey ngir réew mi mën a jëm ca kanam, dañ naan moom de dafa bëgg réew mi ak rafahiya, mooy réew mi naataange. Ba tey ci la jógee. Loolu nag bu ñu ko waxee moom at tarfi ci istilaax, lañ ci jublu mooy ku ne xam na ne bakkanu doomu aadama léeg-léeg dafay sonn. Ñu ne nag bu sonnee ñu fexe léegi ba delloo ko mu bañ a sonnaat, mooy ñu mayaat ko mu bañ a sonn, ñu mayaat ko force. Ñu ne loolu mooy tarfii, mooy i'aadatu in'aashi ruux, Wa ihyaa'il quwwati ba'da taab, mooy gannaaw bu nit ki sonnee la muy def ba nga xamee ne su ko defee coono ba dana dañ. Ñu ne loolu lañ jublu ci tarfii suñ ko waxee ci istilaax. Wala ñu ne sax ci beneen xamle, beneen définition, ñu ne mooy lépp loo xam ne rek nit ki mën na koo def, activité bu mën a doon boo xam ne bu amee jot ci la koy def, te lam ci jublu mooy ngir am mbégte, mbégte moo xam ne dana ko am ci boppam, te la muy def loolee mën na caa xaar ak fay, mën na caa bañ a xaar ak fay. Loolu lépp ba tey day dugg ci baatu ci bégal xolam. Mooy kat li muy def moom da koo def ginnaaw bi amee ak féex, te lam ci jublu mooy ngir bégal boppam. Loolu nag mën na ko def di xaar ak pay, su boobaa du tee mu nekk tarfii. Mën na ko def di bañ a xaar ak pay, du tee mu nekk tarfii. Kon ñaari baat yooyu ñoom ñoo composé fiqhu tarfii. Kon nag bu ñu ko doon bëgg a xamle ci boole ñaari baat yi ni fiqhu tarfii kon mooy lan? Mooy bëggal sa bopp wala bëggal sa xol wala seral sa xol. Bu ñu ko doon xamle kon mooy lan? Nañ naan mooy lépp loo xam ne benn nit da koy def moom dong, wala dafay ànd ak mbooloo mu bari di ko def, te jamono jam koy def dafa nekk boobee mu nekk ci jamono joo xam ne jamono joojee am na ca ak féex. La koy def nag ngir jublu ci li ñu tuddee taxqiiqu tawazun, mooy ngir mu yamale ay activité am, mu yamale ay jëfam ba mën a tolloo, maanaam mu yamale xolam ba mën a tolloo, nga xam ne du nekk ci naqar, du nekk ci mbégte ba mu ëpp. Ñu ne loolu mooy taxqiiqu tawazun googu lay def, ak lan ngir tàbbal mbégte ci xolam, ak it ngir yeesal yitte joo xam ne nii amoon na ko, ak yeesalaat pas-pasam boo xam ne amoon na ko. Loolu nag da koy def tënk ko ci ni nga xam ne noonu la ko lislaam bëggee ak ci principe yi nga xam ne moom lislaam teg. Ñu ne loolu kon moom mooy fiqhu tarfii, mooy lépp lu nit di def moom dong te lam ca jublu mooy am mbégte ci boppam, wala mu ànd ak mbooloo di ko def te lañ ca jublu mooy am mbégte ci seen bopp ngir ñu mën a def lu ñu tuddee tawazun, maa ak yamoo mën a am ci seenu dund. Loolu nag bañ koy def dañ koy tënk nag ci loo xam ne moom la lislaam digle. Wala sax ji beneen xam ne boo xam ne mooy beneen xam ne la ba ko borom xam léeg-léeg mu seral xolam du mën a ñàkk. Ñu ne nit lan moo ko composé? Ñu ne ar ruux, mooy ruuxam. Ruux nag ñu ne kon dafay soxlawoo ñu yar ko, ñu dundal ko. Naka lañ koy dundalee? Mooy ci tarbiyatu nafs, mooy ci éducation spirituelle, mooy nit ki yar boppam yarin woo xam ne dana tax mu mën àgg ci Yàlla. Comme li mel ne Masalikul Jinaan loolu lay jàngale, maanaam fexe ba nit ki tegu ci yoon woo xam ne dana mën a yar boppam. Comme ci alquranul karim, suñ boroom bi muy giñ giñam yu bari yooyu ci wa shams, fa mu jeexale giñ ya mooy wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaaha. Maa ngi giñ ci bakkanu doomu aadama mi nga xamee ne dafa amee fujur, dafa amee ak caay-caay, amee ak ragal Yàlla. Léegi nag ki texe mooy ki nga xamee ne yar na bakkanam ba bakkanam sell. Ki texee di mooy ki nga xamee ne yarul bakkanam, da koo bàyyee sàggane ko ba bakkanam sànk ko. Kon bakkan foofu li muy firi mooy ruux, ruux doomu aadama lay firi. Kon ruux googu dafa am lu koy yar. Li koy yar mooy mu jaar ci ulama tasawuf, foofu nga xam ne fi la ñuy jaarale seen taalibe ba mu àgg ci Yàlla, mën a yar boppam. Loolu moom mooy yar ruux. Ñu ne ñaareel bi li nga xam ne moom moo composé nit mooy gannaaw ruux mooy xelam, xel mi nga xam ne moom la ko Yàlla defal. Xel moomu nag dafa am lu koy màggal.
Dafa am loo xam ne ni moom mooy tax xel mën a màgg. Li tax ñu ne xel mu mën a màgg mooy am na ay sport yoo xam ne nii ci xel la aju, nga xam ne nit ki ci xelam la koy def. Yooyu noonu dafay tax nga xamee ni moom mooy yuuram, li muy tuddi cerveau, mooy cerveau ci arab, mooy ci français, mooy yuur ci wolof. Day tax cerveau bi mën di liggéey bu baax a baax, gën di mën a xalaat. Loolee nag bokk na ci li tax nit ki mu mën a jëfandikoo xelam bu baax a baax, ba taxit yuuram muy cerveau bi mu mën ko jëfandikoo bu baax a baax, mooy li ñuy tuddee routine, mooy loo xam ne nii da ko tàmm di ko def mu bàyyi ko. Léeg-léeg muy def yu wuute yu bokkul, mooy di xalaatee yeneeni xalaat yoo xam ne daw ko xalaatee démb, comme ni ma xalaatee tey bokkul ni ma xalaatee ni ma ko doon xalaatee démb. Mooy fexe ba indi xalaat yu bees ci mel ni mbir. Loolee bokk na ci liy defal cerveau nit ki. Ñaareel baat muy laaj lu baree bari, lan moo tax lii am ak lu tax ak naka la lii amee. Laaj yu mel noonu su koy laaj boppam di ca jéem a wut ay tontu, su boobaa day tax xelam man di fonctionner, man di dox. Ñetteel baat mooy mu am confiance ci boppam, maanaam li ñu tuddee as-siqatu fi nafs, parce que loolu noonu day tax mu ni muy xalaatee mu cay mën a dëggal boppam. Maanaam nit ki su gëmee ne moom dafa naag bàyyi xalaat itam baaxatul, su boobaa du ñemee di xalaat. Kon loolu bokkul ci li defar yuuru nit ak li defar xelum doomu aadama. Ñetteel baat muy bañ a bàyyi yi nga xamee ne ay awham la, mooy ay lënt la, ay lënt mooy jeexital ci xelam, jeexital boo xam ne da cay jeexital ci wàllu goo xam ne nii dafay négatif, day jeexital ci moom de manière négative ba nga xamee ne moom du mën a xalaatate lu baax. Am na ci nit ñi ñoo xam ne ñoom seen xel lu ci gën a bari lu bon lay xalaat. Loolee genre feebar la boo xam ne nit ki da koy amee, su ko amee day dem ci médecin yi ñu faj ko. Ñu ne li topp mooy tamit ak di jàng njàng moo xam ne ni dafay wëy, mooy nit ki fi mu toll di jàng, ndax njàng moom muy jàng di wëy, loolu dafay dolli xalaat yi nga xam ne moom la doon xalaat, ak it la muy jàng léeg-léeg da cay gis ay tomb yoo xam ne tomb yii kat war na caa indi ay solution. Léegi nag muy xalaat ci naka la indee solution ci tomb yooyu. Ñu ne kon loolu mooy defar xelu doomu aadama. Ñu ne ko ndikk kon ñaar yooyu ñoo ko composé gannaaw roo gi xel mi. Roo gi li koy defar mooy tarbiyatu nafs, xel mi li koy defar mooy tamarin aqliya yooyu muy def. Ñu ne nag gannaaw loolu ñu ne nag mooy yaram wi, mooy yaramu doomu aadama. Moom ñett yooyu moo composé nit. Léegi yaram wi nag moom lay tax mu gën a mën a wér dëgg mooy sport ya muy def, moo xam day dox dox bu gaaw, moo xam dafay féey, moo xam dafay kordu, moo xam sport bu mën a def rek ci sport boo xam ne buy defar yaram lay doon. Ak it la muy lekk, loolu tamit dafa bokk ci defar yaram, ak nelaw yi muy nelaw. Ñu ne kon ñett yooyu noonu moom mooy mu composé doomu aadama, muy ruux gi ak xel mi ak yaram wi. Te benn bu nekk ci ñett yooyu dafa soxlawoo ñu di ko tàggat ngir mu mën a def la nga xam ne moom lañ soxla ci moom. Ruux gi dañoo soxla ñu di ko tàggat ngir mu mën a yaru ba du alag ki nga xam ne mooy boroom. Xel mi dañoo soxla ñu di ko tàggat ngir mu mën di xalaat lu baax ak it di indi ay solution yu bees. Yaram wet dañoo soxla ñu di ko tàggat ngir mu mën a wér ak it mën a am ak cawarte ba mën di def yenn yi. Kon loolu ñett yooyu nga xam ne moo composé doomu aadama, ñett yooyu benn bu nekk dafa soxla ñu di ko tàggat. Léegi kon ci loolu kon dañuy xam ne kon tàggat nit ki mu tàggat boppam loolu mënta ñàkk. Léegi nag tàggat googu muy tàggat boppam nag su boobaa léegi loolu dafay dugg ci féexal xol, ci lay dugg. Kon nag dana yell kon ñu wax lan mooy cosaan ci féexal xol, mooy al aslu fi tarfih. Léegi bu ñu delloo ci ulamawul usul, mooy ñi nga xamee ne ñoom ñoo jàng fondement wu diine ji, mën nañ ko firee noonu ngir ñi diglu gën a mën a xam, gën a mën a comprendre. Mooy ñi jàng usulul fiqh, ñoom dañuy wax ne al aslu fil ashya'i al ibaha, maanaam mbir yi seen cosaan mooy dafa dagan. Mbir yépp seen cosaan mooy dafa dagan. Am na qaayida boobu nag, règle boobu nag am na ay yuñ ci seetee, yuñ ci génnee, yoo xam ne jëruñu di ko xóotal fii ndaxte ab kii bu gudd lay doon. Waaye daal li ñu wax mooy ne cosaani mbir yépp dafa dagan. Bu ñu xamee ne kon mbir yépp seen cosaan mooy dagan, kon dañ naan nit ki féexal xolam loole lu dagan la.
Moo tax léegi kon borom xam-xam yi wax ne kon lépp loo xam ne nit ki da koy def te su ko defee mu indi mbégte ci boppam, wala mu indi mbégte ci ay àndandoom, wala mu indi mbégte ci fameem, loolee dagan na, mën na koo def li feek sharia ayiwu ko. Ñu ne kon lépp loo xam ne nit ki da koy def ngir bëgg, wala da koy def ngir bëggal ay àndandoom, wala da koy def ngir bëggal njabootam, loolee dagan na li feek amul ci sharia loo xam ne nii moo ñëw dàq loola ne lii kat dafa xaraam. Bi ñu waxee loolu ñu tegtaloo ko ci benn xadis boo xam ne ñëw na ci al imaamu Ahmad ci musnadam, ñu jëlee ko ci Sammaak ibnu Harb, mu ne benn bés dama wax Jaabir ibnu Samura ne ko ndax yow daa nga toogaaleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama? Bi mu ko laajee loolu mu ne ko waaw, daanaa toogaale ak moom. Moom de yonent bi ku bëri woon ak noppi la, ku néewul lum daan ree la, waaye nag saxaaba yi àndandoom yi dañ daan toog fa moom di sadd ay bayit, di way ak di waxtaane seen mbiri bopp, di ko defee di reetaan. Léeg-léeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom du ree waaye dafay muuñ. Ñu ne kon loolu tegtal la ci ne kon nit ñi mën nañoo dajee di def loo xam ne day dugal mbégte ci seen xol, ñuy kaf ñuy ree, ndaxte ñoom biñ ko defee ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, yonent bi daana muuñ te loolu da leen caa saxal. Te bokk na ci sunna lu ñuy tuddee sunna taqririya, mooy lu ñuy def ci kanam yonent bi mu saxal ko. Ñu ne ci loolu nag moo tax Omar ibn Abdul Aziz daan ne kon jullit bi amul benn ngànt ci di def loo xam ne day dugal mbégte ci xolam, ak di def loo xam ne dana ta tax mu mën caa ree moom ak njabootam, waaye nag ci chartu loolee mu bañ koo def aadaam ak bañ koo def conduite am bi nga xamee ne à chaque fois rek ku ko gis rek ci loolu lay ne. Waaye li am solo mooy su waree def lu farata mu def ko ci farata, su waree nag def loo xam ne ni dafay bëggal xolam mu def ko ca bañ ci ëppal. Ñu ne kon loolu bu ñu ko jëlee kon dañuy wax ne kon li cosaan ci nit ki di bëggal xolam mooy ne lu dagan la ma des na koo def. Ci foofu nag kon da day yàlla lool ñu waxtaanee kon lu ñu tuddee samahatul islam. L'islam di diine ji nga xamee ne moom lañu suñu borom subhanahu wa taala gërëmloo ci ñun mu nekk suñu diine. L'islam jooju dafa am nu ko yàlla tëralee, mooy suñu borom subhanahu jalla wa ala daf ko tëral mu nekk diine joo xam ne nii diine ju yomb la, amul jafe-jafe, jafeñ-jafeñ amul ci diine ji. Borom xam-xam yi dañuy wax ne saa yoo gisee rek jafeñ-jafeñ am ci diine ñaara ko waral. Su boobaa ka ko indi mooy dafa déggul diine dëgg-dëgg na mu war a déggee diine, wala boog moom ci boppam ni ko yàlla bindee ci nature am dafa amee ak tar gu nekk ci moom, te tar googu nekk ci moom nag moom buy àtte wala suñ ko laajee loolu da cay feeñ. Ñu ne kon bu tar-tar amee ci diine rek ñaar yooyu moo ko waral. Suwaat kañu laaj mu tontu déggul diine moo tax mu indi ab tar-tar ci diine ji, wala sax dégg na diine waaye moom ci ni ko yàlla bindee moom moo am ak tar ci xolam ba nga xamee ne moom mbir mu nekk nag la ca gën a jafe lay ubbee, la ca gën a jafe lay wax. Ñu ne ñaar yooyu moo koy waral, waaye diine ji moom dafa amee samaaxa, dafa amee ak yomb. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tànn loo wuñ ko ñaari mbir lu dul ne ba ca gën a yomb la tànn. Ñu ne saa yu ñu ko tànnloo rek ba gën a yomb lay tànn. Ñu ne comme que ne diine ji amul tartal, la koy firndeel mooy ci alquranul karim suñu borom dafa wax ne ma jaala allahu alaykum fi diini min xaraj. Seen diine ji yàlla tegu leen ci lenn loo xam ne nii lu leen gàllankoor la, mooy lenn lu metti rek amul ci diine ji. Kon gàllankoor amul ci diine ji. Daan ne nag kon diine jooju nga xam ne amul benn gàllankoor, yàlla da ko tabax comme ni nga xamee ne noonu la bindee doomu aadama, ni doomu aadama mel noonu la diine ji mel. Naturellement nit ki ni mel noonu la diine ji mel ci moom. Mooy fitratallahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah dalika diinul qayyim. Mooy yàlla ni mu bindee nit noonu la bindee diine ci moom. Mooy kon li nit ki li muy def rek mooy la yomb ca moom, la jàppandi ca moom, noonu tamit noonu la diine mel. Yàlla ne loolu mooy diine ji jub, la tabdila li xalqillah, loolu mooy diine ji jub. Ñu ne kon diine ji amul benn xat-xat bu ci ne, amul benn contrainte bu ci nekk.
Lislaam googu nag samaaxa gi nga xam ne am na ko, mooy yëwén gi mu yëwén ak yaatu gi mu yaatu, nga xam ne lépp xaj na ci. Dañuy gis ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ci aw doxalinam ak waa këram ak ci ak doxalinam ak ay saxaabam ridwanullahi alayhim, dañuy gis ne moom yonente bi ku daan bàyyi xel loolu la. Ba tax na moom daawul def lenn loo xam ne nii day indil coono nit ñi wala muy indil coono jullit ñi. Am na ay mbir yoo xam ne nii la tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko mooy da doon bañ ñu faratal ko ci xeet wi, te suñ ko farataalee duñ ko mën a taxawee nañ ko war a taxawee. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko. Jëlee nañ tamit ci sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, mu ñëw ci Buxaari ak ci Muslim, mu ne léeg-léeg dama daan gis ci jàkka ji, mooy jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, xale yi nga xamee ne ñoom ñoo dëkkoon Éthiopie dañ fa daan nekk di fo seen fo moom nga xam ne moom dañ daan fo. Daan ne su ma mësaan ñëw comme ab xale la woon, daan bëgg a seetaan fa muy gone yi yooyu di fo. Daane su ma koy seetaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay ñëw fi ma taxaw, ma taxaw ci sama wet. Daane li feeg man juguma moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du jug, damay bàyyi may seetaan fa moomu noonu. Bi mu waxee loolu ba noppi nag mu daan ne moom Aïcha daan ne radiyallahu anha daan ne faqdiru qadral jaariya alxadisati sinni xarisatin ala lahwi. Mooy ña nga xamee ne dañoo am soxna mu nekk gone, nga xam ne moom ay atam demagul fenn fi, dafay bëgg di fo, mu ne kooke dee leen ko bàyyi xel. Ba lam nga xam da ngeen koy bàyyi xel mooy la muy bëgg di ko def, ngeen di ko ànd ak moom, di ko defee ak moom defin woo xam ne moom day tax du dem defe leneen loo xam ne waru koo def, parce que moom foofu la toll ci ay atam. Ndax nit ki bu tollee foofu ci at yu ndaw yooyu ñaare dafay nekk xarisa ala lahwi, day xir ci def loo xam ne ni day bëggal xolam. Néewaa ne loolu nga gis xale bu ndaw nga mën koo tënk ba ne ko lii rek ngay def, doo def la ne lu bokkut ak lii. Ab xale ñaare boo ko pinee bu toogee lu yàgg day dal di jóg dem def leneen, parce que loolu mooy loolu noonu la ko Yàlla bindee en tant que gone. Kon nag kooku dañ koy bàyyi xel yooyu muy def, ñu di ca ànd ak moom ci façon boo xam ne day tax du dem def leneen loo xam ne lu bokkut ak la mu war a def la. Ñu ne waat ba tey ci même xadis boobu noonu, ci beneen riwaaye boo xam ne Abu Hurayra dolli na ko ci, am na benn bis Seydina Omar radiyallahu anhu dafa ñëw dugg ci jàkka ji, fekk leen ñuy def seen fa moom nga xam ne dañ ko daan def. Bi ñu ñëwee, bi Seydina Omar daal di ñëwee, nee na mu gëdd leen. Bi mu leen gëddee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne ko daahum yaa Omar, ne ko bàyyi leen, fa innahum banu arfida, ñoom banu arfida lañ, ñoom arfida moom seen maam dëkkoon ci Éthiopie, ñoom lii mooy seen baax, ñoom gone yi buñ tollee ci at yi ñu toll seen genre fo yi la ñuy fo, bàyyi leen. La tax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax Sayyidina Omar ne ko na leen bàyyi ñu continuer loolu ñu doon def. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo layal, mooy li ta'lama al yahudu wan nasara anna fi diinina fusha, ndax juif yi ak nasaraan si xam ne ndax ñun kat suñ diine jii nii diine la joo xam ne dafa yaatu, amul benn xat-xat. Te it wa inni ursiltu bi xanafiyatin samha, te it man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla damaa yónni ci diine joo xam ne nii dafa yomb, dafa jàppandi. Kon loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam illaalee jox gi mu joxoon ndigal xale yi ne leen continuer leen fo, wax Seydina Omar ne ko bu leen aaye li ñuy def, ñoom ay gone lañu, ci lañ toll, bàyyi leen ñu def ko. Ndax ñoom boo leen bàyyee ñu def ko kat, juif yi ak nasaraan yi, ndax ñoom ñu xam ne ñun suñ diine ji dafay amee ak yaatu, te man yonent bi sallallahu alayhi wa sallama Yàlla dama yónni ci diine joo xam ne diine ju jàppandi la. Kon loolu la yonent bi may illaalee jox googu mu joxoon ndigal xale yooyu ne leen continuer leen di fo seenum fo. Loolu kon dañ ciy déggee ci ne kon gone ga nga xamee ne amagul yenn at yi, wala même mag sax, loolu danañ ci ñëw ci kanam tuuti, am na fu muy toll ci jamono boo xam ne dafay soxla léeg-léeg di féexal xolam. Su boobaa nag loolu muy féexalee xolam, loolee dafay bokk ci bunt yi nga xamee ne l'islam da koy bàyyi xel, du ko négliger, parce que nit ki ak dundam lépp l'islam da koy àtte. Comme lépp lu muy def lu mën a doon da cay bàyyi xel l'islam jooju noonu. Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya Wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika la. Nit ki dundam fi mu ganee àdduna ba fi mu faatoo, lépp lu mu def am na lu ca lislaam di santaane. Kon bu waree féexal xolam, féexal googu mu war a féexal xolam, loolee am na lu ca lislaam di ko ca bàyyeeloo xel. Kon léegi lii ne dafay wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam alayhi salaatu wasalaam ak suñu borom subhaanahu jalla wa ala ci aaya ma ja'ala alaykum fi diini min haraj, ñi mu tëralee diine yi da ko tëralee ci tëralee boo xam ne wu yomb la, woo xam ne gone gi, mag mi, ñoom ñëpp dañ ciy gis seen bopp, tey di ko defee ci façon boo xam ne duñ ci am xatu xol, tey duñ ci am lu leen di gaañ. Loolu moo tax boroom xam-xam yu baree bari ñoom dañuy yedd ñi nga xamee ne du ñu dugal mbégte ci seen xol léeg-léeg, wala du ñu dugal mbégte ci seen xoli ay doom wala seen xoli ay àndandoo. Ku mel ne Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ñun ñëpp xam nañ ko ci, waaye nañ ko xamee mooy nañ ko xamoon ci jiddiya, maanaam ku fullawu la woon. Waaye fullawu googu noonu bu daan gouverner ak bu daan atte ci la daan fullawu. Waaye nag bu nekkee ci biir këram, su boobaa moom du mel noona, day mel ne comme ni ñu ko waxee, day mel ne koo xam ne rek moo gone yi ñoo maase, day mel ne mook jigéen ñi ñoo maase, day kaf ak ñoom, di foog ñoom yu mel noonu. Benn bis benn nit mës na ñëw ci këram, gis ko muy foo xale yi, loolu daf ko yéemoon, ndax Seydina Omar ba mu gis ca jàkka ja mu toog di àtte ca fulla ja, bokkut ak Seydina Omar ba mu gis ca kër gi muy foo xale yi. Kon loolu moo waral borom xam-xam yi dañuy wax ne nit ki di bàyyi loo xam ne nii sharia bàyyiloo wu ko, lu mel ne muy bàyyi ne du ma takk soxna, te loolu xel mu rafet tamit fekkiwu ko, loolee da ci amee yeddaange, waaye kenn du ko ca naw, kenn du ko naw ci loolu muy def. Ni ki tey bu def ko ne woon, bu ne woon léegi woon du ma takk soxna, damay def tabatul, damay abbewu, du ma foog samay doom, du ma kaf ak ñoom, du ma foog sama soxna, du ma kaf ak moom. Su boobaa loolee mu def sharia da ko ciy jam, xel mu rafet tamit da ko ciy jam. Loolu sharia diglewul loolu. Sharia li mu digle mooy nit ki di kaf ak ay doomam, di fo ak ay doomam. Loolu moo tax Ibn Hajar al Asqalaani am na benn seere bu mu seere ci Cheikh Abdul Qadir al Jaylaani. Seere boobee wax na ci lu mel noonu ne moom teewul li nga xamee ne soobu woon na ko lépp, daan ko wut ci tasawuf ak yu ne demee, daan yar bakkanam, waaye teewul ay soxnaam ak ay doomam am na daan jaxasoo ak ñoom, jaxasoo goo xam ne la ñoom dañ koo ñeme woon. Loolu moo tax Ibn Muflih wax daan ne man daal xawma lan laay tontu ñi nga xam ne ñoom dañuy jëfandikoo loo xam ne sharia digalu leen ko, xel mu rafet digalu leen ko. Daan ne ñoom dañuy bonal yi nga xam ne dafa dagan, yemuñ ca bonal ko, waaye dañuy màggal ko ko def. Mooy ñu gis koo xam ne kat dafa bañ a takk soxna, ñu di ko màggal nan moom dafa dëddu àdduna. Mu ne loolu xel mu rafet fekkewu ko, sharia diglewul lu mel noonu. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kay def lu mel noona, moom yonent bi moo ko gën fuuf. Te yonente boobu noonu dafa daan nekk di fo ak Xasan ak Xuseynu, sëtam yooyu da daan fo ak ñoom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan rawante ak Aïcha soxnaam radiyallahu anha. Daane nag kon ki am xel dëgg mooy ki nga xamee ne bu wéetee ak soxnaam day bàyyi fulla ja fële, nekk ak ñoom, fo ak ñoom ba ñeme ko, doom yi ñeme ko, soxna yi ñeme ko. Waaye nag bu nekkee nag fa mu war a liggéeyee, moo ne fa fulla ak fayda, def fa la mu war a def. Daay nag waxuñ ne nag bu nekkee ak soxnaam day mel ne ab dof, waxuñu mel noonu, waaye mais mën naa xaw a wàcce ba xaw a tollook ñoom ngir dugal mbégte ci seeni xol, dugal mbégte ci xol ay soxnaam ba ñeme ko. Mu ne loolu dafa bokk ci li nga xamee ne lu lislaam santaane la. Daane loolu mooy li nga xamee ne moo war mu kàllaf mi muy def lu mel noonu, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko daan defee, da daan fo ak a mbóorante ak ay soxnaam, daan gàddu Seydina Xasan ak Seydina Xuseynu ci ay mbaggam. Am na beneen sëtam boo xam ne moom it da ko daan gàddu bu daan julli, tax da ko daan gàddu di ko tungoom. Kon te kooku mu ne lu waaye mën a def rek yonent bi moo la gën, te moom loolu la daan def. Mu ne kon ki am xel noonu la war a def, waaye wërta nekk koo xam ne nii dafay nekk ku tëju, koo xam ne day tëju tëju koo xam ne ay doom dañ koy ragal, ay soxnaam ragal ko, loolee bokkut ak li sharia digle. Kon gannaaw ba ñu xamee ne kon sharia lim digal nit ki mooy muy féexal xolam léeg-léeg, ak it waa këram muy dugal mbégte ñoom it ci seen xol léeg-léeg. Kon gannaaw ba ñu xamee loolu, kon am na ay seetlu yu am solo yoo xam ne mënta ñàkk ñu indi ko ci waxtaan wii nii. Gannaaw ba ñu xamee ne kon lislaam, bu ñu waxee léegi na lislaam nit ki lépp lu muy def lislaam ma koy àttee, kon il faut ñu xam ne kon lislaam dafa nekk diine joo xam ne dafa mat ci wàllu pas-pas, mat ci wàllu sharia. Ñaareel bi, il faut ñu xam ne kon mukallaf mi mooy ki Yàlla togg jëf, lépp lu mën a def wala lépp lu mën a wax, loolee noonu ci lislaam ci la koy balloo, ci la koy jëlee. Ñetteel baat, ñu xam ne lu ñuy tuddee saral sa xol, loolu question wu jaamu Yàlla la. Kon ki koy def, bu fekkee da koo def ngir ne moom jaamu Yàlla la ci jublu, su boobaa nam koy defee mooy ca charte ya ca borom xam-xam yi daganal, ca la koy teg, charte yooyee ca la koy teg ngir mu mën a nekk ak jaamu Yàlla. Waaye bu ko tegul ca charte yooyee, su boobaa du nekk ak jaamu Yàlla. Waaye nag su ko déggee ca charte ya nga xëyee ne moom la borom xam-xam yi indi na lii mooy charte yi, su ko defee, su ko ca defee ba noppi am ci yéene ju rafet, su boobaa da cay am tuyaaba, ndaxte innamal a'malu binniyaat, jëf yi nit ñi di jëf dafay aju ci yéene ya nga xëyee ne moom lañ ci yéene. Loolu moo tax Abu Darda, sayyidina Abu Darda radiyallahu anhu wax ne inni la astajimmu xalbi bi shay'in min al-lahwi, dana léeg-léeg damay soxla wa sama xol ak lenn ci fo, ngir lan? La yakuna aqwa li ala al-haqq, ngir mu gën a mën a dëgër ci dëgg ak ci def dëgg ak gën a mën a dëgg ci jaamu Yàlla. Kon moom la muy def noonu ci am fo ak di bëggal xolam, loolu da ko def ngir gën a ngir yitteem gën a yëkkatiku ak gën a dëgër. Kon loolu la ko defee. Gannaaw ñetteel bi, ñoo xam ne kon lislaam tamit dafa nekk diina joo xam ne li nga xam ne moom mooy cosaan yi dafa sax, waaye nag moyens yi moom day nekk ay moyens, day nekk lu yees. Maanaam fondement yi lislaam dafa sax, waaye nag dafa nekk diina joo xam ne mutajaddidul wasaa'il, mooy yi ñuy jëfandikoo pour mën a def mel ni mbir, moyens yooyu mën na nekk ay moyens yu baree bari. Kon lépp loo xam ne nii jullit bi da koy def, da cay xool ndax lii muy def lislaam dafa digle ñu bàyyi ko wala diglewu ko, dafa ko xaraamal wala xaraamalu ko, dafa am lor wala amul lor, ndaxte tilka xududullah fala ta'taduha, Yàlla dafa rëdd aw rëdd ne rëdd bi bu ko kenn weesu, rëdd woowu kon jullit bi waru ko weesu. Kon su boobaa jullit bi nga xamee ne moom mooy def loolu mooy def ngir saral xolam, da koy def kon tënku ca ci li lislaam tënk, àttewu ci li nga xam ne loolu la lislaam àtte, boole ci tamit mu sàmmonte ceeg nature doomu aadama. Mooy góor ñi am na fa muñ mën a fo, jigéen ñi am na fa muñ mën a fo, ndaw ñi am na fa muñ mën a fo, mag ñi tamit noonu. Kon loolu tamit da ci sàmmonte waale ak loolu, ndax loolu mooy bokk ak li lislaam digle. Kon nag gannaaw ba ñu xamee loolu, kon ne lislaam kon noonu la mel, mu laxaasa yi ko damañ ko defee ne lislaam système la bu matale, bu sax ay fondement mooy yi mën naa wuute, te ñu xam ne tarfii wala divertissement question jaamu Yàlla la. Kon gannaaw loolu nag, kon am na nag loo xam ne ay charte la yoo xam ne moom mooy am ci divertissement boobu nit ki bëgg a def. Mooy nit ki soral xolam, am na ay charte yoo xam ne borom xam-xam yi aj nañ ko ca charte, aj nañ ko ca la muy seralee xolam, jëf ja muy jëf ngir seralee ko xolam, mooy la muy def ngir def divertissement ci boppam. Am na ay charte yu ci borom xam-xam yi teg. Am na ay charte yoo xam ne dafa aju ci jëmmi la muy def, la muy def ci boppam ca la aju. Ñu ne loolu mooy la muy def bu njëkk bi, la muy def bu mu amee benn lor, bu mu amee benn lor, moo xam loruk yaram la, moo xam loruk maanawi la, loruk moral la. Mooy nit ñi mën nañ di fo, waaye ba ñuy fo bu ñu gaañante, gaañante goo xam ne dafay aju ci seen wàllu yaram, wala ba ñu gaañante ci seen wàllu moral, mooy comme nit ki nga wax lu ko naqari loo xam ne ba nga ko waxee loolu da koy choqué, day metti ci moom. Ñu ne kon bu mu am benn lor, moo xam lor googee badani la wala maanawi, moo xam wax la, moo xam jëf la, nga lor ko ñaneen. Kon nit ki bëggal xolam, la muy bëggalee xolam, loolee moom d'abord dañ naan il faut mu nekk loo xam ne dafay set wicc ci lor boo xam ne da koy lor yaram, wala lor goo xam ne da koy lor moralu doomu adama bi.
Wala mu ànd ak loo xam ne nii dafay ànd ak saboote nit, wala di ko mokke, wala di ko yëjje, ndaxte loolu yëpp dafa bokk ci loo xam ne nii alquran daf ko xaraamal, waylun li kulli humazatin lumaza. Wala mu nekk loo xam ne da koy tiital. Ñu ne kon fo mi ci boppam kon bu mu am yii, fo mi muy fo bu mu am yu mel noonu. Bi ñu waxee loolu ñoom ñu tegtaloo ay xadis yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ak ay alquran. Bu dee loo xam ne nit ki da koy def ngir damm moralu nit ki, mooy di ko mokkee ngir damm moralam, loolu Yàlla daf ko aaye. Yaa ayyuha allazina amanu la yasxar qawmun min qawmin, bu leen di reetaanante ci seen biir, asa ay yakunu xayran minhum, ba aaya ba jeex. Wala waylun li kulli humazatin lumaza. Wala bu fekkee ne dafay nekk loo xam ne ni tamit dafay jël alal nit ki, moo xam day fo moo xam fowut, loolu yonent bi daf ko aaye. La yaqudanna ahadukum mataa aqihi laa'iban wala jaddan, kenn ci yéen bu mu jël bagaasu mbokkam, moo xam day fo moo xam dafa nekk ci dëgg. Mu ne wa man axada asa aqihi falyaruddaha. Kon fo mi ci boppam dañ naan fo mi ci boppam li muy def bu mu am jenn lor ci wàllu yaram, bu mu am jenn lor ci wàllu moral, bu mu am bu mu jël yëfi jàmbur bu mu ca nekk, te it bu mu am lenn loo xam ne nii wax lu du dëgg daf caa am. Mooy lu ñu tuddee al-kazb wal iftira, mooy wax loo xam ne nii lu du dëgg la ca la ngay fo, loolu tamit waru caa am. Ndaxte loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko xaraamal ci xadis boo xam ne ñoo ne ci Abu Dawud, mu ne waylun lilladi yuhaddis fa yakzib li yudhika bihi al qawma waylun lahu waylun lahu. Ka nga xamee ne dafay waxtaan di neexal waxtaan rek tax muy wax lu du dëgg ngir nit ñi di ree. Xam nga kon kii ree la nit ki moom li mu bëgg mooy bëggal seen xol, waaye la muy def baaxul, ndax da caa wax lu dul dëgg, da caa fen, baal ma ci baat bi. Kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne kooku toskare ñel na ko, toskare ñel na ko. Wala tamit fa ma ci boppam mu bañ a nekk fa moo xam ne dafa am ci lislaam texte boo xam ne moo wàcc ci araamal ko. Am na loo xam ne Yàlla moo wàccee ab aaya araamal ko, wala loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax araamal ko. Su boobaa tamit fo ma may fo warut nekk lu mel noonu, lu mel ni almaysir, carte googu noonu Yàlla moo indi texte araamal ko. Yaa ayyuhal ladina amanu innamal xamru wal maysir, Yàlla moo ko araamal ne rijsun min amali shaytan fajtanibuhu, na ngeen ko moytandiku. Wala lu mel ni an nardashir, lu mel ne damier wala wure yooyu noonu, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko araamal. Man la'iba bin nardashiri fa ka annama sabaga yadahu fi lahmi xinzirin wa dami. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp koo xam ne dangaa jël fa moom di ca fo, dangaa mel ne ku sóob sa loxo ci yàpp mbaam xuux wala nga sóob ko ci deretam. Kon fo mi bu mu am loolu. Ñaareel baat, fo mi ci boppam bu mu nekk fo moo xam ne nii dafay nekk fa moo xam ne dañuy fénqale diggante ñaari mbindeef yu am ruux. Ñaari mbindeef yu am ruux bu ñu leen fénqalee, su boobaa tamit fa moom Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko araamal. Lu mel ne nag yi nga xam ne dañ leen di ëffal ñuy xeex, loolu yonent bi daf ko aaye. Li xadiis yi bi nga xamee ne moom la Ibnu Omar, Sayyiduna Ibnu Omar radiyallahu anhuma wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat dafa rëbb koo xam ne nii laana man ittaxada shay'an fiihi ruuhu garadan, mooy koo xam ne dafa jël ay bàyyi ma jël leen ba seen xarat, mooy jël leen def leen ñuy xeex ci seen biir. Ak it xadis boo xam ne Ibnu Abbas radiyallahu anhuma moo ko wax daan ne yonent bi dafa aaye ani taxriis, ak taxriis maanaam di ëffale diggante ay bàyyi ma, ay ñaari nag wala ñaari xar nga leen ëffal ñuy xeex ci seen biir. Kon borom xam-xam ne dañoo charte yu mel noonu ca jëmmi foma ci boppam, mooy ni bu njëkk bi mooy fo mi bu mu am jenn lor, moo xam loruk yaram la, moo xam loruk moral la. Fo mi bu mu am jenn mokke nit ki, fo mi bu mu am lenn wax lu du dëgg, fo mi tamit bu mu nekk loo xam ne nii buñ ko dee def ci ay animal, ay bàyyi ma, du nekk ñu leen di ëffal ñuy xeex ci seen biir di gaañante, loolu tamit dafay nekk lu xaraam. Gannaaw ba loolu wéyee tamit ñu ne dafa am tamit luy aju ci waxtu wañ koy def, maanaam waxtu wañuy def la ñuy def ngir bëggal sa xol. Am na tamit lu ca borom xam-xam yi tënk, ñu ne mooy waxtu wa tamit na nekk waxtu woo xam ne nii amul, nekkul waxtu woo xam ne dañ koo jageel àq Yàlla, àq Yàlla amu ca. Waaw, ki bëgg a bëggal xolam ba mu ko def ci waxtu woo xam ne nii waxtu woowee Yàlla da caa am àq.
Su ko defee ci waxtu wax ne Yàlla ca am àq, su boobaa fo muy def baaxul. Lu mel ni waxtu julli yi par exemple, heure julli nit ki waru cee def loo xam ne nii lay lu muy bëggalee xolam la, ndax waxtu woowu moomu ko, Yàlla moo ko moom. Wala boog mu nekk waxtu boo xam ne nii nit ñi dañ saa am àq, nit ñi dañoo am àq ci waxtu woowu, loolu tamit des koy aaye. Kon waxtu bi tamit borom xam dañ ko tënk, mooy waxtu wam koy def na nekk waxtu boo xam ne nii Yàlla amu ci àq, nit ñi tamit amuñ ci àq, mooy féex na kon gépp féex ngir mën koo def. Ñetteel ba ñu ne kon dafa am yeneen i charte yu aju ci place bañ koy defee. Wax nañ fa mu ci boppam jëf ji, wax nañ waxtu wi, léegi nag makkaan bi ñu koy defee, place bi. Ñu ne place bi na nekk place boo xam ne nii place lay doon boo xam ne nii dafay méngoo ak lam bëgg a def, ba nga xamee ne du tooñ yeneen nit ñi wala mu leen xatal. Ndaxte loolu noonu Yonent bi sallam daf ko aaye ci ay xadis yu baree bari. Bokk na ci Yonent bi sallam wax gi mu wax ne ittaqu al-la'anayni, na ngeen moytu loolu ñu naan al-la'anayni, ñaar yi nga xam ne dafa mën a rëbb nit. Bi mu waxee loolu ñu ne ko wama la'anaani ya rasulallah, yan ñaar moo mën a rëbb nit yow yonent Yàlla bi? Mu ne allazi yataxallaa fi tariqi nnaasi aw fi dhillihim, mooy koo xam ne dafa dem faj aajoom ci fi nit ña di toog wala fi nit ña di jaar. Loolu bu ko nit ki defee nit ñi dañ koy rëbb. Kon wut bërëb boo xam ne nii méngoo na ak la ñuy def, bërëb boobu tamit loolu boo xam ne dañ ko cee sàkku, mu may nekk bërëb boo xam ne dafay buñ ko fa defee dafay lor kaneen. Lu mel ni nit ki di def loo xam ne bu ko defee am nañu war a romb, su boobaa duñ mën a jàll, su boobaa loolee muy def dafay jalgati àqi kaneen. Kon su boobaa loolu tamit dañ koy aaye. Léegi nag gannaaw ba ñu xamee ne am na charte yu aju ci jëmmi jëf ji ak charte yi aju ci waxtu wi ak charte yi aju ci bërëb bi, mu am nag yeneen charte yoo xam ne dafa aju ci ñu koy def ñoom seen jëmmi bopp. Léegi ki nga xam ne moom mooy def divertissement, moom benn mu nekk benn nit wala mu nekk mbooloo. Bu fekkee nag mbooloo la, boroom xam-xam dañ cee charte ñaari charte. Ñaar charte bu njëkk bi mooy dañ cee charte ñami àndal di ko def ñooñu nekk ñu baax, ñu bañ a nekk rufaqa u suu, ñu bañ a nekk ñu bon. Parce que suñu nekkee ñu bon su boobaa mën nañoo jeexital ca moom ba tax sax bu ëllëgee bu amee ay jikko yu bon, te loolu bëgguñu ko. Kon xayriyatul jamaa loolu lañ ko ciy charte. Ñaareel baat dañuy charte tamit ñoom mbooloo may ànd di ko def, nañuy sàrt ca ñoom ñu sol solin woo xam ne wu jot lay doon, mooy lislam bëgg na nañ ko solee, ñu solee lu mel noona. Léegi nag yu mel nii nag bu amee charte yu mel nii boo dajee, su boobaa dañ naan léegi nag nit ki sañ na koo def. Waaye nag ak loo ca mën a xew nag du deesul bëgg mu di ca ëppal, ndax ëppal gi moom dafa nekk loo xam ne nii lu ñu bañ la. Cheikhul Xadim am na fu mu koy junj ci Jawharun Nafis, ci bi mu wax ci xeeti fo yooyu, ne am na ci fo loo xam ne nii lu dagan la, am na ci lu ñu sopp, am na ci lu ñu sib. Waaye ba muy wax ca ba ñu sib ne mooy wa makruhuhu iksaaruhu iksaara, maanaam bëril ko di ko def loolee dañ koo sib. Lu tax? Ndaxte li annahu yudayyi'ul a'maara, parce que day sànq dundu nit ki, day sànq dundu nit ki. Gannaaw ba ñu xamee li lépp nag, bëri liggéey tamit loolu des koy bañ, ndax day sànq dundu nit. Kon daal charte yooyu lañ borom xam-xam yi charte. Yenn charte yi dafa aju ci jëmmi jëf ji, yeneen charte yi aju ci jëmmi waxtu wi, yeneen charte yi aju ci jëmmi barab bërëb ba, yeneen charte yi aju ci jëmmi ña koy def. Léegi nag charte yooyu nag su dajee, su boobaa mënees na koo def. Léegi nag charte yooyu nag gannaaw bu dajee nag, am na nag yeneen i charte yoo xam ne ay charte la yu ci borom xam-xam yi indiwaat, yoo xam ne dafay nekk lu ñu tuddee dawaabit amma, ay conditions générales la. Gannaaw ba ñu charté ca bërëb ba, ca waxtu wa, ca ña koy def ak ci jëmmi jëf ja ba noppi, léegi nañuy charte tamit jëf joojee ñuy jëf mu nekk jëf joo xam ne nii amul juuyoo ak sharia, wala tamit du yóbbu ci nit ki mu def lu juuyoo ak sharia. Kon jëpp jëf joo xam ne nit ki da koy jëf te la muy jëf dafa juuyoo ak sharia, wala mën na ko yóbbu mu def lu wuute ak sharia, su boobaa loolee mu def dañ koy aaye, donte daganoon na. Mbir mën naa dagan, waaye la muy yóbbu nit ka araam tax borom xam-xam yi araamal ko. Kon day nekk loo xam ne nii wuute wut ak sharia, tey du yóbbu nit ki koy def muy def lu wuute ak sharia. Ñaareel baat mooy ñu ne dañuy bëgg tamit mu feddali bu baax maanaam dimension jaamu Yàlla gi muy def.
Moom doomu aadama Yàlla daf ko bind, moom jullit bi, ngir mu wut ngërëmal Yàlla. Kon la muy def bu mu ko def noonu rek ngir na damay fo rek ak damay féexal sama xol, waaye na nekkat man li may def ak jaamu Yàlla la, li may def ak jaamu Yàlla la, waaye defu ko kon ngir rek ngir yàq temps wala yu mel noonu. Loolu tamit dañ ko na ko ci bàyyi wala xel. Ñettel ba ñu ne mooy nañu bàyyi xel bu baax tamit ci yar gi, aspect éducatif bi la ñuy def, nan la mën a yaree nit ki. Mooy fo ma ñuy def mu nekk po moo xam ne nii kat jëf la joo xam ne dafa amee message, dafa amee message boo xam ne dafa yar, day yar xale bi, day wala mooy yar mag mi, yar boo xam ne nii dana tax mu mën a am jikko yu rafet. Ñu ne ko loolu tamit dañ ko ci bàyyi wàlla xel. Ñu ne tamit ba ci toppaat mooy tamit ñu koy def loolee ñuy def na leen doy ba ñu mën caa yem, ba duñ def leneen lu bokkut ak loolee nga xam ne sax mën naa nekk lu xaraam. Mooy am fa mu dagan a ngi nii, nañ ñu def loolee ca fa mu dagan moomee, defee ko ci defin woo xam ne nii loolee danañ ca mën a yem, du leen yóbbu ñuy def leneen lu xaraam. Ñu ne loolu dañ ko ci bàyyee walla xel. Ñetteel baat, bu fekkee ne fo moomee ñuy def dafa nekk fa moo xam ne ay nit dañ cey wut xaalis, dañ cey wut alal, mooy ñoom loolu seen métier la. Ñooña bu ñu koy def nañ ko defee ci defin woo xam ne nii dañ koy defee ak xereñi, ndaxte loolu dafa bokk ci lislaam digle, santaane ko. Inna Allaha yuhibbu ida amila ahadukum amalan an yutqina, comme ni ko mu waxee, Yàlla dafa bëgg kenn ku nekk ci yéen la muy def na ko defee ca façon boobu gën a rafetee. Kon ka nga xamee ne moom loolu métier la, loolu métier la, maanaam bégal xol métier la, wala moom ci lay wut ab dundam, kooke da koy def kon ci professionnalisme, defee ko ci nag ca xereñ ga nga xam ne ca la yam. Ñu ne tamit ba ci toppaat mooy tamit nañ ko defee ci façon yoo xam ne nii kenn ku nekk dana ci gis boppam, mooy gone gi dana ci gis boppam, mag mi gis ci boppam, ndaw jigéen ñi gis ci boppam, góor gis ci boppam. Mooy na nekk yu ay defin yoo xam ne ay defin yu wuute lay doon, ndaxte ñoo ñëpp ñoo bokk société bi. Kon yooyu la ci borom xam-xam yi charte. Kon nag gannaaw bu ñu xamee loolu, kon dañuy xam ne kon nit ki dafay soxla woo léeg-léeg muy def loo xam ne nii dafay bëggal xolam, ndaxte sax ci mel ni mbir, maanaam sax ci fullawu rek, looloo day indi ak yokkat, dafay indi xotu, dafay indi xol bu xat. Ndaxte doomu aadama ni ko Yàlla bindee, da koo bind muy bëgg di changer ay mbir, mu nekk ci lii ba si yàgg mu nekk ca laye, mu nekk ca laye ba si yàgg mu nekk ca laye. Maanaam même sax ci ak jaamu Yàlla, nit ki mën naa julli ba si yàgg mu sonn ci julli, dem jàng Alxuraan, mu tàng sàng so, bu demee ba jàng Alxuraan ba sonn mu dem def la neen. Yooyu yëpp ci ibaadaat la, ci ibaadaat. Kon ni ko noonu bakkanu doomu aadama yi dafa nekk bakkan boo xam ne nii mënta sax ci mel mbir yam ca. Kon léeg-léeg il faut muy am yoo xam ne muy dugal ci xolam loo xam ne da koy bëggal, ba tax bu ko bëggalee mu mën a delluwaat nekkaate lam nekkoon. Loolu moo waral ku mel ne Sayyiduna Hanzala radiyallahu anhu benn bés dafa daje ak Sayyiduna Abu Bakar radiyallahu anhu. Bi mu dajee ak moom, Sayyiduna Abu Bakar daa koy laaj ne ko: yow Hanzala, naka nga def? Bi mu ne ko naka nga def, mu ne ko naafaqa Hanzala, ne ko Hanzala daal léegi nafiq la. Mu ne ko ëpp naa def, bul wax lu mel noonu. Lu tax nga ne yow, lu tax nga ne nafiq nga? Mu ne ko man daal li tax ma ne man daal am nafiq laa, ndax man ñun damay toog ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, bu dama fàttali sawara ak aljanna, daana jamono boobu damay mel ne kuy gis àjjana ak sawara ci samay bët. Dana waaye su ma fa jógee nag dem jaxasoo ak soxna yi, jaxasoo ak doom yi, demaat ci tool yi, damay fàtte lu bare bari, te loolu ma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax. Bi mu waxee loolu, Sayyiduna Abubakar radiyallahu anhu ne ko yow li lay dal moo ñu dal ñun ñëpp. Kon ci loolu dañuy gis ne kon bakkan doomu aadama bi dafay soxla woo di def ay mbir yu wuute, mun ta sax ci mel ni mbir rek. Bu mu ko waxee loolu, Abubakar dane ko ñun yow lii la dal, ñun ñi dañu dal. Ñun bu nekk ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ñuy fàttali àjjana ak sawara, dañuy dem ba mu nekk koy gis. Waaye nag bu ñu fa jógee tamit ba nekkaat ak soxna yeeg doom yi dañ koy fàtte. Kon dañuy gis ne kon doomu aadama bakkan la Yàlla bindee noonu. Biñ ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ko, Yonent bi dañ leen woon noonu la, saatan wa saa, noonu la, léeg-léeg léeg-léeg léeg-léeg, maanaam munoo sax rek ci mel ni mbir, waaye day am waxtu boo xam ne lii nga cay def, am weneen waxtu boo xam ne laneen nga cay def, ndax loolu mooy tax sa bakkan gën di mën a gën a mën a def li nga xam ne moom ngay bëgg ci moom. Loolu moo waral Sayyiduna Abu Salman, Sayyidina Salman al Farisi radiyallahu anhu, bi mu demee ci Sayyidina Abu Darda, xam Sayyidina Abu Darda ku fonkoon jaamu Yàlla la lool, nga xam ne moom su guddi masaan jot rek day taxaw di julli. Mu jóge soxnaam jàmbat ko Sayyidina Salman ne ko moom day su guddi jotee day julli rek. Benn bis Salman al Farisi radiyallahu anhu ñëw ci moom. Bi mu dikkee ci moom ba ñu jëfandikoo seen reer ba noppi, mu bëgg a tàmbali julli, mu ne ko du noonu, nañ dem ñu tëddi. Ba ñu tëddee ba guddi gi xaaj ba ñaari xaaj yi jàll, mu door na ko nag léegi nag mën nga jug nga julli. Ne ko inna li nafsika alayka xaqan, sa bakkan dafa am ci yow àq, wa inna rabbika alayka xaqan, sa Yàlla am ci yow àq, wa inna li dayfika alayka xaqan, gan gi la seet si am ci yow xaq, wa inna li ahlika alayka xaqan, sa soxna ak say doom am ci yow xaq. Kon nag fa a'ti kulli zi xaqin xaqa, kenn ku nekk nag da ngay fexe ba jox ko àq ji nga ko war a jox. Mais su fekkee ne yow guddi gi lépp da nga ko bëgg a julli doo nelaw, kon su boobaa boo xëyee war nga liggéeyi. Léegi naka ngay liggéeyee? Léegi nag soo liggéeyiwul, kan mooy dundal sa soxna ak say doom? Kon léegi nit ki muy màndaxee li muy jëf, loolee dafa bokk ci li nga xamee ne moom la lislaam santaane, te loolu mooy dal ñëpp. Ñoo xam ne kon léegi nit ki bëggal googu muy bëggal, muy dugal googu muy dugal mbégte léeg-léeg ci xolam, loolee dafa nekk loo xam ne nii lislaam da ko santaane, ngir ne ni Yàlla bindee doomu aadama da ko bind ci façon boo xam ne nit ki léegi dafa yittewoo yu mel noonu, dafa yittewoo lu mel noonu ngir gën a mën a sawar ci def la mu war a def. Ñoo xam ne nag kon gannaaw ba ñu xamee loolu, léeg-léeg nag am na ay xew-xew yuy xew yoo xam ne xew-xew yooyu bu xewee des say feeñal mbégte. Su boobaa nag war naa xam loolu kon lan la ca lislaam santaane. Léeg-léeg ak ciit xew wala ngénte xew wala yu mel noonu, su boobaa nag waras naa xam lan la ca yooyu ñuy def, lan la ca lislaam santaane. Ñu xam ne bu dee feeñal mbégte ci bisi feet yi, loolee dafa bokk ci li nga xamee ne lislaam da ko santaane. Loolu moo waral sax ñu araamal woor bisu tabaski ak fan ya ca topp, ak woor bisu korité, ngir ne bis la boo xam ne nii bisu feet la, da si feeñal mbégte. Ni ko noonu tamit ab sëy bu amee ñu di ko takk wala yu mel noona, wala nit ki mu amee Yàlla may ko gan mu am doom mu koy ngénte, yooyu noonu mu ci feeñal mbégte, yooyu noonu lu lislaam santaane, lu lislaam maye la. Loolu ma waral ñu jëlee ci sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, mu ne benn bés dama amoon sama ab xale boo xam ne dama ko maye woon. Bi ñu ko mayee nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ñëw. Bi mu dikkee daal ne ma maa fa'alat fulaana, ana ki ngeen, ana séet bi, waral ngeen ko ba noppi? Ñu ne ko waaw, waral nañ ko ba jox nañ ko jëkkëram, jox nañ ko borom këram. Léegi bi ñu ko waxee loolu, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko fa hal ba'astum ma'aha bi jaariya tadribu bi duffi wa tughanni, ndax bi ngeen koy yóbbu muy sëy yi, yóbbaale ngeen koo xam ne bu àggee kat dana tëgg ci tabala yi di ko wayal, comme que ab séet la. Bu ñëwee di wax naan ataynaakum ataynaakum fa hayyuuna nuhayyikum lawla dahabu al ahmar ma xallat bawaadikum wa lawla al habatu samra ma samidat adarikum, ñëw di leen wayal. Ci beneen riwaaya mu ne ko kat comme que yow ki nga ko may dafa bokk ci lansaar, te waa lansaar ñoom qawmun fihim ghazal, aw nit leen woo xam ne dañoo bëgg ghazal, dañoo bëgg léeg-léeg di mbóorante. Kon waroon ngaa yabal bi nga ko mayee koo xam ne ni ba àggee kat dana ko mën a wayal ngir feeñal mbégte moom nga xam ne dafa am ci bisu céet gu mel noonu. Loolu moo waral borom xam-xam yi wax ne kon dafa bokk ci sunna lu mel ne ak céet bu xewee ñu tëgg ay tabala ak di way, loolu dafa bokk ci sunna, dafay jugee ci darajay dagan yéeg dem ci darajay sunna, ndaxte lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle la. Loolu moo waral ku mel ne Ibnu Taymiya wax ci Majmuul Fatawa daan ne góor nag guy wayal góor, loolu moom mosuñ koo xam, mosuñoo xam góor gi wayal góor, loolu xamuñ ko woon. Falam yablughna annahu kaana fi ahdi saxaaba, jamono saxaaba yi mosuñoo gis góor di wayal góor. Léegi daal lañ xam daal mooy jigéen ñoo xam ne ñoom ñoo way ci seen biir, rawatina bu fekkee ne ak céet dafa am, su boobaa ñoom loolu lañ xam la. Wala koo xam ne nii kat ab jaamam bu jigéen moo koy wayal, moom góor la, jaam bu jigéen doo ko wayal, loolee lu ñu xam la. Comme que nag léegi jaam amatul, su boobaa mën nañ ko remplacer soxna, koo xam ne soxna moo koy wayal, ne loolu lu ñu xam la. Mooy loolu daal xam nañ ko, waaye nag góor gu wayal góor moom loolu xamuñu ko. Waaye nag jigéen ñooy way ci seen biir ngir dañu am céet, wala jigéen joo xam ne dafay wayal borom këram, loolee moom fa mashruun, lu lislaam maye la, Fil afraax, ci bisi mbégte yi, korité, tabaski ak bisi céet bu amee noonu. Yooyu li ci ñëw ci ay xadis xaw na bari lool. Am na beneen xadis boo xam ne sayyiduna Saib ibnu Yazid radiallahu anhu nee na yonente bi benn bis sallallahu alayhi wa sallama da doon dem ci aw yoon, mu dajee ak ay jigéen ñuy way, ba ñu way naan fa hayyuna nuhayyikum. Nee na yonente sallam daan leen taxaw leen. Nee na bu ñu taxawee mu woo leen ne leen laa taqul na hakaza, bu leen ko wayee noonu, walakin qul na, wax leen hayyaana wa iyyakum, ñoo leen nuyu, yéen leen ñu nuyu, waxin bu mel noonu. Nee na bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee jigéen ñi loolu mu leen wax, nee na benn waay daan ne ko yaa rasulallah aturaxisu linnaasi fi hada, ndax da ngay may nit ñi ak yombal bu feet amee ñuy way? Mu ne ko innahu nikaaxun la sifaax, mu ne ko lii daal ab sëy la mu ñu takk lu baax la, nekkul ak njaaloo. Kon nag ashiidu bin nikaax, bu ab sëy amatee di leen ko siiwal te déggalante feeñal mbégte. Kon yooyu dafay tegtale bu baax a baax ci ne nit ki am na yu muy def yu mel noonu léeg-léeg yoo xam ne ci day saral xolam, bu dee nag ci bisi mbégte yi lu mel ne ak céet, su boobaa kon mënees na ca dagan lu mel ne comme ni ñu ko waxee léegi. Am na nag ñoo xam ne ñoom nañuy bëggalee seen xol ñoom nekkul ci comme ni ko ñeneen ñi di defee, waaye am na ñoo xam ne nañuy bëggalee seen xol mooy ci julli par exemple, ci nañuy bëggalee seen xol. Loolu ñëw na ci asar bu wér ci sunan Abi Dawud, ñu jëlee ko mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam léeg-léeg bu masaana toog ba sonn danaan yaa Bilaal aqimi salaat wa arihna biha, Bilaal noddal, su ko defee ñu julli, bu ñu jullee rek mën a noppalu. Kon am na façon julli goo xam ne léeg-léeg bu ko nit ki di julli loolu da koy def ngir bégal mbégte ci xolam. Cheikh Mahamadul Murtada dégg naa moom it bëriwu na lool nga xam ne moom lu mu naan def lu mel noonu, lu tukki bi mos a yàgg-yàgg ak lu mu sonn sonn ci tukki bi, su taxawee ba julli rek dafay fàtte ne moom amoon na ab coono. Kon kenn ku nekk ak moom nam koy defee. Am na ñoo xam ne dañ koy def ci yeneeni anam, am na ñoo xam ne ñoom ci julli ci lañ koy defee, am ñoo xam ne ñoom ci jàng xasida lañ koy defee. Am na ñoo xam ne buñ taxawantee benn kuréel ñu jàng xasida, su boobaa ñoom loolu de dana dugal mbégte ci seen xol, mbégte moo xam ne danañ ci am dañ bëgg, seen bakkan day daal di yeesaat, ñu gën a sawaraat, gën a kiyaat. Yooyu yëpp dafay dugg ci baabu tarfiih, day dugg ci baabu fiqhu tarfiih. Léegi nag gannaaw ba ñu xamee loolu, xam naa ngir waxtu wi ñu jëm ci ñaar yoo xam ne dafa am solo lool ñu taxaw ci, muy lu mel ne fo yi nga xamee ne moom la gone yi di fo ak film yi nga xamee ne moom la gone yi di seetaan. Ku ne xam na ne am na ay film yu bari yoo xam ne mu tuddee dessin animé, al aflamul cartoniya, yoo xam ne nii gone yi dañ koy seetaan. Bu ñu ko dee seetaan ñoom li ñu ci jublu mooy lan? Mooy ngir féexal seen xol ñoom gone yi. Léegi film yooyu noonu ay film la yoo xam ne dafay amee message, dafa amee lu mu bëgg a wax, dafa am lu mu bëgg a def ci xale bi. Léegi nag film yu ci gën a bari ñi nga xam ne ñoom ñoo ko def nekkuñu ay jullit, waaye ci ñeneen lañ doon, maanaam soit ñu nekk ay chrétien wala ñu nekk ay juif wala ñu nekk ñoo xam ne sax ay athée la ñu doon. Kon léegi nag film yooyu dafa am danger bu ci nekk, mooy boo bàyyee xale bi di ko seetaan, su boobaa moom gone la, dafa am ay message yu muy capté yoo xam ne dessin animé yooyu moom ci la koy jëlee. Donc moo tax loolu dafa war ci borom kër gi muy bàyyi xel bu baax film yooyu nga xam ne moom lay gone yi di seetaan. Te léegi sax boo gisee xale bu nekk bu bàyyam ñëwee la mu njëkk a def mooy papa alma sa téléphone. Soo ko alee téléphone bi la mu njëkk a def mooy dem YouTube génn dessin animé yooyu di seetaan. Te dessin animé yooyu dafa am message yu mu bëgg a def ci xale bi. Kon loolu waajur yi war na cee bàyyi xel. Léegi nag nañ koy wutalee lu ko wuutu mooy def leneen lu wuute ak loolu loo xam ne dafay amee message bu baax. Mooy ñu def beneen film boo xam ne mën naa nekk dessin animé, gone gi di ko seetaan ba noppi nag hëdëf bi, maanaam li mu am jubluwaay bi baax na, mën na koo yar, mën na koo jàngal diineem wala yu ñu demee. Yooyu léeg-léeg nga yoo ci gis ci yenn film yi lu mel ne Maachitatu Firawna, Maachitatu binti Firawna, kooku nga xam ne moo doon peñe doomu Firawna ja, dafa lañ ko benn film boo xam ne film carton la, xam ne xale yi mën nañ di ko seetaan. Wala lu mel ne Asxaabul Uxduud, loolu noonu def ñu benn film carton yoo xam ne ko mën nañ di ko seetaan. Léegi nag problème bi ci am mooy loolu yu ci gën a bëri ca làkku arab la am, am na ci yoo xam ne nii amul ci wolof. Léegi nag fexoon nag ba traduire ko ci wolof ba suñ gone yi mën di ko seetaan, mën di ko xam, loolu lu am solo lay doon. Waaye nag bu leen bàyyee ñoom gone yi ñuy seetaan film yooyu nga xam ne mooy ci la ñu divertir ñoom, Film yooyu mën naa yàq lu bari ci seen jikko yi, ndaxte dafa am message boo xam ne moom la amee, te message bu mu amee boobu message bu baaxul. Ñaareel baat ngir waxtu wi, am na loo xam ne il faut ñu wax ko te mu aju ci wàllu divertissement, muy lu mel ne wàllu football. Kon nga xam ne dafa siiw lool ci àdduna bi, siiw lool ci àdduna bi, aw nit di ci faggu ñoom lañuy am fa lañ koy faggu, fa lañ koy jëlee. Léegi nag loolu ndax nañ naan football bi dagan na wala araam na wala dëgganul wala araamul, loolu mënu sa jékki-jékki wax ko lu mel noonu. Waaye mënees naa indi benn fatwa boo xam ne Yusuf al-Qaradawi moom moo ko fatwa woon ci lu mel noonu. Fatwa la boo xam ne nii xëy na bu diggu dóomu la ci wàllu googu, wàllu football. Biñ ko laajee, moom la mu tontu mooy daal bokk na ci fa yu siiw yi, folo mu siiw moo xam ne jege jamono ñëpp ko xam. Jamono ñëpp ko xam, gone yu ndaw yeeg mag ñeeg mën nañ parce que daanaka ñëpp ko yittewoo. Suñu réew mi gis ngeen li fi xew fan yi passé, gone yeeg jeunes yi ñëpp yittewoo ko, ñu bare bare sax ci jeunes yi ya nga xam ne amoon nañ ko cee soxla fàtte nañ ko léegi ndaxte ndax lu mel noonu. Kon lu siiw la loo xam ne nii li naan amat bihil balwa. Bi ñu ko laajee ne mu ne kon léegi moom lu siiw la loo xam ne ko mën a sujee njëkk bañ a wax. Léegi nag moom bi mu ciy wax, moom mu indi ci ay tënk yoo xam ne léegi nee na tënk yooyu bu ci amee su boobaa gis na ne mën nañ koo def. Mu ne bu njëkk bi mooy moom fa moomu nga xam ne nit ki da koy divertiroo ci wàllu football, ka koy def mu bañ koo occupé ba la ko waroon ci wàllu diineem du ko mën a taxawee. Lu mel ne wàllu julli mu bañ ko mën a taxawee, su boobaa day daal di xaraam. Kon mooy bu njëkk bi mooy bu mu ko occupé ba lam war a def ci wàllu diineem du ko mën a def. Wala bu fekkoon ne ab étudiant la buy jàng wala ab élève la buy jàng, lam war a jàng ci ay leçon du ko mën a jàng ngir football ba wala yu mel noonu. Wala bu fekkoon ne kuy liggéey la, liggéey ba mu war a liggéey du ko mën a liggéey ba tax fàgg ko mu war a fàgg ngir dundal ba këram du ko mën a def. Kon la bu njëkk bi mooy na ko bañ a ishghal, na ko bañ a occupé ba mu war a def wërtiif boo xam ne waroon na ko def te football bi moo ko occupé ba defu ko. Mu ne ñaareel bi mooy ñu respecté règlement yi nga xam ne moom lañ teg ba d'accord ci ñoom ci seen biir règlement yooyu ñu respecté ko. Mooy tey bu FIFA tega ay règlement, su boobaa règlement yooyu des koy respecté kon ñoom ci seen biir. Nga xam ne loolu dafa mujj nekk benn misaaq, dafa mujj nekk benn pacte, benn contrat boo xam ne moo leen liyee ñoom ñëpp. Kon dafay war ci ñoom ñu respecté ko. Mooy kon kenn ci ñoom suñu koo xotti, moo xam ci béral la, moo xam ci ak nëbbatu la. Mën na ñaareel ñetteel baat, ñu bañ a jëfandikoo violence, dana jëfandikoo aw mettit jëmale ca keneen ka ca des. Loolu tamit bu amee su boobaa du baax. Mu ne ñeenteel baat, ki nga xamee ne moom mooy arbitre bi, mooy xakam bi, mu bañ a far ci benn ci ñaari équipe yi, waaye mu nekk ko maandu koo xam ne moom règlement yañ teg ba di ca football, règlement yooyu moom moo koy tënk, waaye du faral kenn ca ci yu mel noonu. Daane nag loolu mu wax nag moom ci football, loolu lay wax ci basket, loolu lay wax ci handball, loolu lay wax ci yeneen xeet yooyu yëpp nga xam ne mën nañ ne benn atte bi rek moom moo ciy daw. Waaye nag football dafa gën a am yitte. Lu tax? Parce que dafa mujj mel na léegi benn xërëm bu ñuy jaamu. Léegi daanaka genre xërëm la, li ciy nekk ci ay milliards wala kenn xamul nu mu toll. Léegi nag moo tax kon nit ñi gën koo yittewoo. Waaye nag lu ci mën a xew nag moom dafa am nag lu am solo lu mu ci wax ba muy jeexal fatwa bi. Mu ne nag waaye nag des ci wattandiku bu baax a baax mu àgg ci israaf, muy àgg ci ëppal. Football bi kat bu amul yii nii ma wax dagan na, waaye nag ëppal ci moom bu xasee àgg ci ëppal nag su boobaa dafay xaraam, ndaxte Yàlla ci boppam moo aaye ëppal ci même mbir mu mën a doon. Mu ne lépp lu dagan lu mën a doon dañ koy tënk ci ne kat ak ëppal amu ca, waaye nag bu àggee ci ak ëppal dafay jugee ca dagan daal di mujj nekk lu xaraam. Te su boobaa nag ci la ñuy xool football bi nga xam ne léegi moo lëmbe àdduna léegi ndax ëppal nañ ci wala ëppaluñ ci, loolu beneen wax lay doon. Bu fekkee ne àgg na ci ëppal su boobaa dafay xaraam. Mu ne sax ak jaamu Yàlla sax bu ci nit ki ëppalee su boobaa sharia da ko koy aaye. Kon nag waxuma laa loo xam ne nag nekkul ak jaamu Yàlla, mais nañ naan am folakat moo xam ne ni rek nit ki da ci divertiru, di ci bëggal mbégte léeg-léeg ci bakkanam ak yu mel noonu. Kon loolu bu ci ëppalee su boobaa dafay nekk lu xaraam.
Léegi nag mu des ñu ne ki nga xamee ne moom lii mooy métier da koo métier woo, moom lii mooy métier ci lañ koy fay. Mu ne léegi kooku moom ban àtte la am? Biñ ko laajee loolu la mu ca tontu mooy mu ne loolu dafay topp intérêt peuple bi ak intérêt réew mi mi nga xam ne moom la dëkk. Bu fekkee ne ñi nga xamee ne ñoom ñoo dëkk réew mi te am xam-xam ci wàllu gu mel noonu, ñoom kat ñoo gis ne am ab équipe boo xam ne lii mooy yitteem, na ca dox, na ca def lam man ngir mu mën a yëkkati réew mi ba réew mi jug jëm kanam, nit ñi àdduna xam ko. Su boobaa bu fekkee ne nit ñooñu ñoo gis loolee, ñooy def fa mu mel noonee, ñu teg leen ca kaw ña nga xamee ne bokkuñoo ak ñoom. Lu mel ne jàngalekat yi nga xam ne ñoo war a former nit ñi tam, nit ñi nga xam ne ñooy yor réew mi ëllëg, lu mel ne imaam yi ak yu ñu demee ba ñooñu bu leen tegee ci kaw ñooñu nag su boobaa dafa nekk lu xaraam. Léegi nag su boobaa nag bu ñu liiree fatwa bi léegi ci la ñuy xool léegi nag ñun lan lañ ciy jël, ndax ñun suñu réew dañ ko leen teg ko foo xam ne dañ ko mujj def ko ak xërëm ba ñuy jaamu, wala boog ndax ñi koy def dañ leen teg foo xam ne teguñ fa ñi nga xam ne ñooy jàngale ci université yi, wala teguñ fa imaam yi ak yu ne demee. Loolee ñi nga xam ne ñoom ñooy diglu ak seetaan ñoom ñooy àtte lu mel noonu. Mais daal li wérte mooy bu fekkee léegi teg nañ leen foo xam ne moom ñoo raw fañ teg jàngalekat ya, ñoo raw fañ teg imaam ya ak yu ne demee, su boobaa moom dafay nekk lu xaram loo xam ne wari su koo def. Xam naa kon loolu lañ ci bëggoon a indi ci tënk, ndax dafa mel ne waxtu waa ngi dem. Am na yeneen yuñ ci indi woon ci ay asaar yu baree bari yoo xam ne wax na ci tomb bii nii, waaye nag ngir ne waxtu wi xëy na xaw naa xat, xëy na du ñàkk am ñoo xam ne xëy na lu ñu doon wax am dañuy bëgg ci ay laaj. Xam naa kon ñoomale ko foofu rek di dogal ngànt bu baax ci borom xam-xam yi nga xëy ne ñoo fi nekk ci li ñu doon wax, lépp lu ci jub ci kàttanu borom bi subhaanahu wa ta'ala la, lépp lu ci dëng ci suñu gàtt alliwa la. Li ñu bëggoon nag mooy wax lu jub ak wax lu rafet. Di santal bu baax muassasatul Wafa ci bis yu am solo yi muy def. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, kon sëriñ Souhaïbou, ci turu muassasatul Wafa bi huquuqul iman, ñu ngi lay jagleel ay kàddu yu cant yoo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di bég lool ci waxtaan wi ak ni nga xamante ne noonu nga ko tërale ak ni nga xamante ne noonu la matalee ak gëstu bi tamit àq ji nga xamante ne moom lañ ko jox. Kon ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala tànk yi nga xamante ne moom nga fi ñëwee ak yi ngay demee yépp, Yàlla na ko Yàlla def muy tànk yiw, Yàlla na Yàlla nu mu jëf ji. Xam naa ne waxtaan wi am na solo, am na tamit ay laaj yoo xamante ne aju na ci waxtaan wi, waaye dañuy jox kenn ci mbokk yi rek su ko defee mu def taxaw seetlu bu gàtt ci li nga xamante ne moom la sëriñ doon waxtaane bala ñuy ñëw ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci waxtaan wi. Kon dañuy jox kàddu gi sëriñ Abdul Xudos Mbakke moom sëriñ Bassirou Anta Niang, su ko defee mu def taxaw seetlu ci lii nga xamante ne moom la sëriñ doon waxtaane bala ñu ñëw ci laaj yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di sant ci turu muassasatul Wafa sunu gan gu tedd gi doon waxtaan di Serigne Souhaïbou Mbacké moom Serigne Abdou Ridis, di rafetlu bu baax kàddu yu am solo yi nga xamante ne rod na ci biir waxtaanam, tam jëmoon ci li ñuy tuddee maanaam ak jàppandal ci biir lislaam ak divertissement ci biir lislaam. Ndax lislaam dafa nekk diine joo xamante ne dafa ñëw ngir xettali doomu aadama, dafa ñëw ngir texeel doomu aadama, Jële ko ci ay njàqare ak ay coono ak ay tënk-tënk, indi ko ci ak tinkeeku, indi ko ci ak texe. Loola nag pour mu mën a am, faw doomu aadama ñaari matière moo nekk ci moom. Am na matière boo xam ne ruux la, booba li koy dundal di ko texeel mooy mu aju ci sunu boroom. Waaye am na beneen matière boo xamante ne yaram bi la, yaram bi la mooy physique. Boobu li koy dundal mooy divertissement ak di ko defal loo xamante ne léeg-léeg du ko mën a ñàkk. Loolu nag lislaam daf koo maye, ndax lislaam day bañ nit ki jël ruuxam lépp, mu jox léppam ruuxam ba sàggane àq yaram bi ak àqi àddunaam, ba mujj duutu mën a bokkate ci doomu aadama yi sax. Day dugg ci alamul amlaak, te nit mënta génn doomu aadama. Moo tax sun boroom woyefal yu baree bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it Yàlla def ko muy doomu aadama ngir mu mën a tolloog nit ñi, man leen a jàngal ñu mën a dégg, mën a jëf loo xamante ne danañ ko àttan, mën koo jëf. Kon divertissement daal ci lislaam lu dagan la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def. Yonent bi am na ay waxtu yoo xamante ne da daan wéet ak ay njabootam, di ree ak ñoom, di kaf ak ñoom, di waxtaan ak ñoom. Ba ci ay saxaabaam sax daana toog ak ñoom, di kaf ak ñoom, di ree ak ñoom. Te loolu Sëriñ Souhaïbou ni mu ko waxee ci biir waxtaan wi, yaakaar naa leer na lool, indil nañu ci ay exemple yu leer naññ. Mën naa ci tegtalu rek ne yonent bi ba mu ñëwee Madina, xale yi ko doon tertu di tëgg ka way ak fo, moom ci boppam moo wàccal boppam ci kaw gëléem gi, ñëw ba tolloo xale yi, ne leen: "Ndax sopp ngeen ma?" Ñu ne ko: "Waaw." Mu ne leen: "Man de Yàlla xam na ne ku leen sopp laa, ku leen bëgg laa." Kon moo lay xamal ne kon am na fo mu dagan ci biir lislaam. Du caagee ne fo yëpp rek la lislaam tere, waaye nit ki mënta nekk toujours rek doon ruuxaani léppam aju ci roox, ba bu day mujj day génn ci cadre doomu aadama. Kon am na saxaaba boo xamante ne sax bu ñu wax Nuhaymaan ibnu Amr, mën nañ ne daanaka ab farceur la woon, ku daan reeloo yonente bi la, ku daan divertir, maanaam reeloo yonente bi ak di ko kafloo ak di ko bégal daal, xeeti théâtre yi. Daanaka ab théâtre kat la woon, te yonente bi terewu ko ko woon. Bu masaan def lu reelu da cay ree rek, waaye da am na sax ci bis mu def loo xamante ne fekk gëléemuk jàmbar, mu ñëw rey ko, ne nañ ko xewloo, te booba nee na dañoo buun yàpp rek. Ab gan ñëw fa yeewi gëléemam, yeew gëléemam rek. Am ci saxaaba yi ku ne ko: "Waaw, boo reyoon gëléem gi ñu lekk ko, yonente bi fay ko." Mu daal di dem rey gëléem ga, togg ko, indil yonente bi. Yonente bi ne ko: "Lii nag?" Bi waa ji génnee yuuxu ne sama gëléem ga, moom mu daw làqatu. Ba mu dawee làqatu, ñu di ko wër, biñ ko wëree ba gis ko, ñu wone ko. Yonente bi ne ko: "Waaw, lu la xiir ci lii?" Mu ne ko: "Ah, man de damaa gis ne dañoo gëj a jëfandikoo ndawal rek, moo tax ma rey gëléemu jàmbur." Yonente bi tegu ci lu may daal di ree rek. Kon moo lay xamal ne kon xeeti wax yu reelu yi, lu ci juyowut ak lislaam ak yu mel noonu, loola wàññiwut dara, lislaam maye na ko. Xam naa ginnaaw waxtu wi gàtt na, Sëriñ Souhaïbou, ñu ngi lay sant bu baax ci sa waxtaan wu am solo bii nga def ci wàllu maanaam yombug lislaam ak fo ci lislaam, ya ca dagan ak yi ca daganut. Am na fo mu dagan, am na fo mu daganut. Waaw, fo mi dagan nag lislaam leeral na ko, mooy lu mel ne foog sa njaboot, wala foog sa soxna, Comme noonu ko sëriñ bi waxe ci Jawhar Nafis, yooyu fo moom wàññiwul dara. Foo ak ci sa fas it, lu mel ne kursu, loolu wàññiwul dara, lislaam daganal na ko. Foo ci sa fett it, lu mel ne liñ daan daw fetal yi ñuy fo wala yu mel noonu di tiire tiire, loolu it wàññiwul dara. Ak yeneen xeeti fo yépp yi nga xamante ne lislaam terewu ko te defut lu juyoog lislaam, yooyu it lislaam terewu ko. Fo mi lislaam di tere daal mooy moo xamante ne sa awra day feeñ, sa awra du nëbbu, wala ngay def loo xamante ne juyoo na ak lislaam, wala ngay wax lu du dëgg, noonu ko sëriñ bi waxee, wax loo xamante ne du dëgg ngir bëgg reeloo nit ñi. Loolu moom po moom lislaam daganalu ko, da ko tere. Waaw, ginnaaw waxtu yu jot na daal, damay jox Sëriñ Modou Kara mu tëj. Ñu ngi sant bu baax, jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Xudoos Mbacke ci taxaw seetlu bu am solo bii nga xamante ne moom nga def ci lii nga xamante ne moom la sëriñ doon waxtaane. Xam naa ne ñu jéggluwaat mbokk yi rek ci ñi nga xamante ne rotaloon nañ ci ay laaj te sëriñ boroñ ca tontu, waaye nag waxtu yi moo ñu xaw a xoj ba tax na xam naa ne tontu ci laaj yi incha allah moom dafa dul xaj. Kon xam naa ne ñu fàttali mbokk yi rek ne képp koo xamante ne waxtaan wi raw na la te nga bëgg koo toppaat, Darou Mouhty FM ñoom waxtaan wi en direct lañ koy def, te bis bu nekk tamit gis na ko tegaat ci diggante 2 waxtu ba 3 waxtu ci bëccëg. Bu dee Zik FM tamit ñoom diggante 2 waxtu ba 3 waxtu ci bëccëg lañuy teg waxtaan wi. Bu dee Walfadjri 7 waxtu ci ngoon, bu dee jant bi moom xaaju guddi mooy minuit 0 heure, bu dee i rajo 6 waxtu bu tegalee 30 minute, bu dee Benno FM tamit ñoom 5 waxtu ci ngoon moom lañuy teg waxtaan wi. Bu dee Sud FM 10 waxtu ci guddi bu tegalee 30 minute, bu dee Lamp Fall FM 10 waxtoog maanaam 23 heures muy 11 heures ci guddi ñoom moom lañuy teg waxtaan wi. Bu dee UCAB FM moom 9 heures ci suba la ñuy teg waxtaan wi. Bu dee ci wàllu télévision yi tamit Touba TV ñoom ci guddi gi la ñuy amal teg waxtaan wi ak ci buñ xëyee ci suba gi. Lamp Fall TV tamit 1h45 ñoom moom la ñuy jàllale waxtaan wi. Bu dee ci wàllu internet bi tamit lu mel ne Touba Vision ak Bichri TV ak Baye Darou Média ak Xam Sam Réew ak Alxadimiya ak Bawal Média, Al Wafa Daaru, site internet yooyu yëpp ñoom waxtaan wi en direct lañ koy def. Kon ñu sant mbokk yëpp rek, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Asi marsiyatun li Cheikh Ibrahima Fatil Mbakki. Bismillahi xaadiril murid, moom lu ko soob lay def ci am murid. Huwa allasi yafalu ma yuridu, huna allasi yuridu almuridu, wa huwa ayun samadun wa baaxi, subhanahu suka nafin wa waaxi. Nan sant tey feddli sun tawidi baxda salaatina alal wahidi. Te seetlu yeneen yi ñëwoon ci dunya, waxa kàddun lal woon ku nekk wey na. Te seetlu xayru xalqi ak saabaam ya, ki tax ba Yàlla bind mboolem jaam ya. Teewul mu dem ñu na wama Muhammadun illa rasulun xalxala liinu mu doon. Dunya su doon kërëg saxoo di yaale, xayrul wara waa Makka dun ko jaale. Waa Yàlla yóbbu Ahmadul Makkiyo, dellu si yóbbu Ahmadul Mbakkiyo. Du bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima, kële di xaadim kile maqduma.
Yooyu le yaari xew wi le ko yetteel fa Daarul Muxti, xew wi le di mbetteel. Ab ki ala Seydi Ibrahima, ma jooy le suuf ibran awa tafima. Ab ki ala xalili Ibrahima, ma dellu jooy le asamaw xadima. Janta ngi jooy maam Cerno Ibrahima, weera ngi jooy laylan ba daa bayima. Ca moomaat sunu weeru kor wa jooy na naa fi lewun korong na taw ba soom na. Ma jooy fi saa ndaama la sancan daaru ca alsasin cey Yàlla maa ka waaru. Waaroote na waaru garaw gawan daawu jommeti na mi mbir rey ne leen waaw. Ay na la xaali xalilullahi, way jooyle leen masaana jaay lillahi. Ay na la fardi xalilillahi, maam Cerno Ibrahima babullahi. Ayn ala xutbul warasil jaa'i xalifatil xadimi dunallahi. Ayn ala xarmi rijalillahi seyxi siyuuxi xaidil ilahi. Way mane way man mi ko ñaanal wirdu, def ko sëriñ fu muy jëleeti fardu. Mooma mayen fa daaru wirdul xaadir, ci darajaay sëriñ ba Abdul Xaadir.